Xaadimu Rasuul yu di ko liggéeyal. Tey jii nag ndigal agsi ci moom, mu di ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir, ñëw ci moom, muy ab gor bu mu fas yéenee gor ca tool yi nga xam ne moo di Hisnul Abraar ca nekk ca Thiel, sës rëkk ca Barbar ba. Tey jii di altine, yemoo ak 3 fan ci weeru baraxlu, dëppoo ak 7 fan ci weeru mars. Ñu toog fii ci kanamam, jàkkaarloog Serigne Aliou Konté di jëwriñam. Ñu toll ci war a départ, ngeen gis ñu yëpp bagage yi noonu ngir liggéeyali Yàlla, ngir liggéeyali lislaam. Mu jox kàddoom Serigne Aliou Konté.
Ah, di sant sunu jawriñ ji nga xam ne moo dox sunu diggante Xaadimu Rasuul, muy Cheikh Ismaïla Diouf. Ñu lépp nu teg ko ci loxoom. Sëñ bi, noo ngi lay delloo am nuyoo bu baax. Sëriñ Ismaïla, lii mu ngi ko tàmbalee 86 boobu, 84 la toog, 86 ci la tàmbalee liggéeyal Sëriñ Touba. Defe naa booba ba tey ku fi nekk nekkal fi Serigne Touba, làq nga ngërëm. Sëñ Ismaïla làq na sa ngërëm. Waaw, ci toolam yi geloor ci la mujj a liggéeyal sëñ Saaliw. Booba daa am liggéey boobu mu njëkk a woote, sëñ Cheikh dafaa dem liggéey ko, mu woote waat beneen liggéey geloor, ndax xer ci sëriñ bi rek. At mooma liggéeyal na ko ñaari yoon. Ah, loola nag digganteem ak sëñ Saaliw a demee noona. Ñuy wax ñëpp nag di ko yëgal àdduna bi ne koo xam ne dara ñoru ko lu mooy liggéeyal Serigne Touba. Ndax dema ne Serigne Touba, Yàlla de koo fee yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye sëñ Ismaïla it Yàlla de koo fee Serigne Touba. Ndax ku liggéey Serigne Touba, li mu liggéeyal yonent bi lépp, dema naan Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mu nga feeñe ca Baxdaad, waaye defe naa ku ñëw fii da nga fi gis nit ba defe ne kii mooy setub Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Cheikh Tidiane Siri feeñe ca Maroc, waaye da nga boo demee tey Kaolack da ngay defe ne foofa la Cheikh Tidiane feeñe. Nga dem ci Alaaji Malik, defe ne foofa la feeñe. Nga dem ci Cene ba, defe ne foofu la feeñe. Ma ne kon sëñ Touba it, ndax loolee gaayoo ya am de ko war na mën a am gaayoo xam ne dañuy ñëw di woote di liggéeyal Serigne Touba, ba koo ci gis ne Serigne Touba ngi nii. Serigne Touba liggéeyam weesu na foofu, ndax mu ngi naan la xitaabi daa.